Kuy tagge ak kuy xaste ngay yemale. Lu tax kuy xaste ak kuy tagge ngay yemale? Sëriñ Mbay Jaxate nee na xastee fi xew ak i fen. Kuy mer di wax sa ayib, buy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko. Kuy bég ci yow ne la yaa gën ñépp, saa bu meree ci yow ne ñépp a la gën, wax sa ayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit, maa nga jot ngërëmam. Moo tax defal la nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak ñeneent, yal na nu mooy déglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di yab ku la man, foppab di jëw ku la gën, ak yab nit ak beru ko, ak leb te doo xama fay, ak fecci wóllëre ak wayaani seex ak ku am aslëf nga dem gane ko, ak xër ci àdduna ak sàggan ci laaxira nag, ak fàtte Yàlla mu rëy mii mat di fàttaliku. Sëriñ Mbay Jaxate nee na la tax ña baaxoon a baaxit mat na fukki yëf ak juróom akus lëf xarit, ndax Yàlla séddunu ko. Muñ ak ngor ak tabe ak fay bor balaa faya jot, ak sàmm wóllëre ak nax nit ba xettali ko, ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xër.